Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaaru Ousmane Sonko nag. Ginnaaw ba nu ko jëlee rek yóbbu ko fële xam se moo di ca prison bu Sébikotane, moom daal dal leen di netti rek ba mu àggee daal li nga xam moo di prisonnier ña fa nekk yëpp rek dañ ko tertu comme rek ni ne terto ab sëriñ daal lañu ko terto comme ni terto buur la ko prisonnier ya fa nekk ñëpp rek daat koy tertu tertu bu rafet daal, daat koy dalal, xam ne daal fii nga nekk rek def ko ne comme sa kër. Ginnaaw nag Ousmane Sonko nag ba nu ko arrêté, def ko rek mandat de dépôt, ba tey nag manifestation yaa ngi woy ci réewum Sénégal, surtout nag Ndakaaru Njaay ak Ziguinchor. Waaye daal Ousmane Sonko moom mooy sunu président 2024, incha Allah.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.